Rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa xurrati uhyunina Muhammadin almizan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajma fi jaahihi bayni wa bayna ahli diwaan. Bokki daara Wakana Haqqan, seen mbokk la Babacar Fall Xitma. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu balu nu baal. Noo ngi tuub bu baax tey jéggulu yéex a tàbbi gi. Ñu yëkkati nuyoo bi ak ziyaar bi rek di ko jox suñu bàyyi Maroon, mu joxal na ko mbooleem waa kër gépp, rawatina borom xam-xam yi ak kilifa yi. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di leen yëgal itam, di yëgal sunu bopp gan gu tedd goo xamante ni bii Yàlla dafa dogal muy waaj a gane si, di gan goo xam ne lu bare war ci moom, di gan gu foor fa sunu borom subhaanahu wa taala, gan goo xam ne daanañu tedde ci teral ko, waaye daanañu amee worma ci wormaal ko, daanañu yëkkatikoo ci yëkkatikoo, daanañu amee lépp lu ñu bëgg ci gërëmanteeg moom. Kon ba xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sax ni koo xamante ni bii daal wax nga sa mbokkum jullit yëgal ko ñëw gan googu dey, fa tabarakallahu mën nga caa jaare am la ngay mébét, suñu borom mën na la caa jéggal say bakkaar. Kon nag noo ngi leen ko yëgal bu baax a baax. Gannaaw loolu itam seen dars bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci alxames bu ne, tey jii seen dars ñu ngi koy fas yéene tudde lu ma war ci koor. Lu ma war ci koor. Boo gisee ma waxee ko noonu nag, lu ma war ci koor, daa bari luñ ca war lool te waru ca, bari luñ cay def lool te bokku ca, bari luñ cay bàyyi lool te mu bokk ca, bari lool luñ ca gënal te musiba la ca, bari lool luñ ca négligé te ngëneel la ca. Moo tax bari nag lool koo xam ne ba mu fàttali ko ak léegi 10 at yi wala 20 at yi wala 30 at yi mu ngi woor, waaye nag xaqulaay taalaam su ngeen waxtaanoon te nëbbantewu leen, mënu laa wax kooram googee lum ko juralagul. Waaw, mënagu la ko wax moom. Moom xam na ne daal mu ngi woor at mu ne itam Yàlla dimbal na ko ba dana woor ba mu jeex ne maa ngi woor, waaye nag mënu laa wax waa mu génn la fenn ci bala benn jeexit boo xam ne kooram googee defagul na ko. Kooka nag mooy ki nga xam ne lii ma wax moo ko dal, da caa gënal lu gënut, da caa yëkkati lu ca amut ab dayo, wàcce ca lu ca am lool ab dayo. Su ko defee ci kàttanu Yàlla, mbokk yi, ay misaal rek lañ cay joxe. Boroomum xel boo ko tinkee ci yaare misaal ba yet, day daal di boyalum xelam moom am ci fukk. Fukk yooye bu ko indee, képp ku boyalaat sam xel itam danga ci am 20. 20 yooye ku ko dégg danga ci am 30, ba xattaa yow mi waxoon sax danañ ci indi loo xamante ni bii yow daanaka ba ngay wax dëgg-dëgg teewutoon ci sam xel, xamewu ko woon noonu. Mbokk yi, man li may wax rek mooy koor, li may jëkk a wax mooy koor du ni sama bokki fayeen yi ak njaañeen yi di def, te mooy di ca fàggu yu bari ci wàllum lekk ak naan, yuur ko mu bari lool. Léeg-léeg sax ñu di ko foto di wax ni ndogu li riis na wala ndogu validé. Loolu jotewut ak koor dara, mbokk yi. Bal daa safaanoo koor sax, ndax koor la ko tax a jóg mooy 10 at ak 10 weer ak benn yaa ngi lekk di naan, sa yaram wii di sarse suukar, di sarse xorom, di sarse acide, ba tooke ji bari ci lool. Ñu ne na nga am weer woo xamante ni bii nag yooyu daa ëpp te sa yaram soxla na ko, na nga wàññi lekk, wàññi naan, su ko defee yaram wi da koy lakk. Loolu ko tax na yonent bi di wax ne woor leen wér. Waaye sa mbokkum jullit mii nga làngal ñaari fan yu ne mu dëñee li muy daj te yow yëgoo ko, nga mën caa xame ba ëllëg ba la suñu borom ne dimbal ko, nga am yéene dimbal ko.
Yooyu pajum xol la. Kon koor li ko tax a jóg, kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazi min qablikum la'allakum tattaquun, mooy ak ragal Yàlla, waaye itam ak wér-gi-yaram. Waaye lii ma wax mbokk yi, képp ko jàppe koor, yow da ngay feebar sa bopp. Ndax bu fekkente ne 20 fan moo la teewoon a jabet, Yàlla dogal bi nga duggee ci koor, boo dogee leen lu ne nga taaj ko ci sa kanam, yow boo moytu 5 fan ci ngay jabet, wala nga am ca tension, wala nga am ca nangam. Moo ne bu ñu yeewoon tuuti de, léeg-léeg nit feebar dem l'hôpital, ñu ne ko bàyyil nangam ak nangam ak nangam, waaye yooyu ñu koy bàyyiloo, boo xoolee moom lay yokk lekk ga ci koor. Ñu di ko def ci télé yi, di ko def ci rajo yi, ba mujj ku ca amutum xel dëgg, la gaañu baax ña doon def ñoom, la taxoon ñuy dëkki koor, ba mujj far ñuy boole yeneen weer, loola moom garaat booba doo ko takk mukk, xéewal googu doo ko mos mukk, dayo booba moom doo ko am mukk, martaba mooma doo ko am mukk. Li taxal Sëñ Tuubaa di wax ne samadu xat aw salte fii Ramadan maarum tu mi nga xam loo bi fayadan, doo ko ñam mukk ci àddina. Kon Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk yi, koor du ay programme télévision. Fi ne buy ñëw ñu bari di tourné, télé bu nekk, rajo bu ne, téléphone bu ne dana am série bu cay daw. Waaye waxtu muy daw moo yées, ndax waxtu muy daw mooy waxtu wi nga xamante ni bii Yàlla waxtu wu nekk bëgg na ko ñaan, waaye woowu la gën a bëgg ko ñaan ci weeru koor, mooy buñ nee simili yu néew ñoo tee dog jot. Foofu bokk yi nee ñu xet gi nga xamante ne bii mooy gille ci sa gémmiñ gii, ndax bi nga xëyee ba tey lekkoo naanoo, moo dàqal Yàlla misk. Malayka yi yow rek la ñuy xaar, len lañ bëgg mooy nga ne allahuma, bañ na amin. Moo tax sax nga dégg ñu wax allahuma laka sumtu wa bika amantu wala risqika awtartu faghfir lii ma qaddamtu ma axartu. Da day njéggal mooy lépp, lu mu dugg mu baax, lu mu génn baaxut. Loo am te amoo njéggal amoo dara, loo ñàkk itam te am njéggalu Yàlla am nga lépp. Moo tax ñu koy ñaan foofu, ndax xam ne loo fa ñaan su borom nangu ko, waaye soxla soo am dugalal foofu. Waaye bokk yi, saa yoo xamante ni bii yenn ko ci Yàlla ci sa kurus, yenn ci Yàlla ci téere bi, dinañ ci ñëw ci kattanu Yàlla, yenn ci Yàlla ci istixfaar, yenn ci Yàlla ci téye sa juróom-ñaari xawaas yépp, ba waxtu woowu di bëgg jot, Yàlla ne la nag ñaanal loo bëgg, ginnaaw ci man nga yendu. Waxtu woowu la ñuy roof série bi, kee di ko dàkk ca seen TV, kee di ko dàkk ca TFM, kenn ku ne wut sa xeet woo xamante ne bii da nga koy gàllankoore aji woor ji. Ba waxtu woowu nga xam ne Yàlla nee na ko laaj ma, ma jox la, du laaj Yàlla dara, du laaj Yàlla dara. Fekk sax ñi nga xamante ne bii xam nañ secret, wallahi am nañ secret yoo xamante ne bii waxtu woowu képp lañ koy liggéey, waxtu woowu dong lañ koy liggéey, ndax xam ne waxtu lijaab bu yéemee ngi noonu. Xam ne kon bu defee do li nga doon def sax ci lu dagan, li nga doon def ci lu dagan laa wax, waajal ndogu yi ak yu ne mel sax boo ko mënee def balaa simili yooyu, waaye simili yooyu bu jotee jëmmi ndogu yi sax teg ko, loo doon def bàyyi ko, kam la ñaan sa borom bañ ne allahu akbar ci jàkka ja, te xam ne loo fi ñaan su borom subhanahu wa taala dajeeg amiin Yàlla, dajeeg amiin yi malayka, dajeeg ijaabatullahi tabaraka wa taala. Waaye xoolal niñ ko yàqe. Kon mbokk yi nañ bàyyi xel ne loolu du koor. Mbokk yi, koor doonut musiba bañ di ko dàq ak di wut noo ko fàttee, bal dañoo bëgg nga fàttaliku ko. Ku ñëw di wax ak yow wax joo xamante ni bii seet nga wax ji Yàlla gërëmu ko, nee ko damaa woor tey. Ku la dóor mbaa mu agressé nee ko damaa woor tey. Ku la woo ci tesanti xuloo nee ko damaa woor tey. Ku la woo ci la Sëñ Tuubaa waxoon wajtani boo majalisa shaqaawa, diw kaayu dem barab sàngam dàqi koor, nga ne ko damaa woor. Dañoo bëgg nga di ko fàttali, ndax fàttaliku goog nga koy fàttaliku mooy tax nga takk sa juróom-ñaari cër yi ba nga xam ne loxo bi da nga ko mën a téye, ndax saa yoo fàttee ne woor nga bëgg a delluwaat ci sa manin, te la nga daan def lépp suñu borom dala ko tere jamono bi nga wooree. Waaw, juróom-ñaari cër yépp lañ ne la benn bu ne day woor. Bu fekkente ne wóorut, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla nee na soxlawuma kooram. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan nee na bari na aji woor joo xam ne amul ca kooram nga lut xiifam ba, ndax téyewut làmmiñam wi, téyewut loxoom yi. Am na ñoo xam ne sax dañuy wut ñoom damier, ñenn ñi di wut ab lido, Ñenn ñi di wut, di wut, di wut, kenn ku ne di wut loo xam ne ca ngay fexee jiima fàtte xiif ba, jiima fàtte koor ga, fàtte Yàlla boole ca. Ba léeg-léeg sax mu fàtte loola, waxtuy julli ya ak azkaar ya nga war a def ak fàttaliku sa borom nga war a def. Kon mbokk yi, koor deesu ko dàq. Koor doonut loo xamante ni itam dañ koy muslu. Gis nga buy jub ñu koy def ay théâtre, fekk Yàlla xamut kaf. Wallahi alazim, li la ci reeloo ci téléphone bi mbaa mu reeloo ci télé bi, bàkkaar bu rëy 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 la. Waaw, shahru ramadan alladi unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda. Téere boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa ne woon na kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al kërbi, ci weer wii la wàccoon mbokk yi. Moo tax mooy shahru ramadan, mooy xayru ngën gi weer. Guddi na ca guréy bu ñuy wax Laylatul Qadr, xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer. Nga xam ne kon kenn ku ne daa war di jaagar jaagari, di bég, di kontaan, di waaxuy dem ak dikk, ñu seen ko ca defukaay yu baax ya, kanam nga siggire. Ñu ne ko lan la? Mu ne koor gay waaj ñëw di. Ñu xam ne kon ñun kat ni nga xam ne gan goo fonk tey bu doon waaj ñëw, léeg-léeg nga taxaw ci bunt bi séentu ko, léeg-léeg nga dem ba ca buntu kër ba séentu ko, léeg-léeg nga woo téléphone ne ko foo tollu. Noonu lañu war a def ak gan gi. Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne bii lépp loo xamante ne bii suñu borom daana ko fay, da koy notal. Not ñi xam baykat yi xam ne not mooy nga yóbbu sa gerte, soo ko yóbboo ca peesekat ba, da koy peese ba noppi xam poids bi, waaye ne la xaalis amagul nag, demal ba xaalis am. Sëñ Tuubaa lépp lu mas a liggéeyal Yàlla da koy not, ne ko demal ba weeru koor, ndax xam na ne ginnaaw da ciy ful, te buy fay ni muy fule ci weeru koor, jëf ji muy fay na lay fuye, saa yu ko daa fay weeru koor la koy fay. Moo tax ñi ko xamoon ñëpp xam nañ ne kaalaam yu tedd ya, mbubbam yu tedd ya, lépp da ko daa làqar ci bañ jot ci jëmam ja, da daa agsi ci jaami Yàlla yi, te ku sori la woon. Xam nga ne waaw, niñ ko daa jote weeru koor tax na ñëpp na mag ñëpp daa soxla weeru koor. Waaye li ci yéeme mooy ba tey soppeeku. Képp kuy soxlaa jege-jegelu ko, képp kuy soxlaa dàq bànneexam, képp kuy soxlaa dàq ngërëmam, képp kuy soxlaa dàq ay sañ-sañam, soo ko dàkkee ci weeru koor, loo ko xaddi Yàlla te lay gën a gaaw. Dara soppiku ci. Na magi njaareem daa kontaane ba tax ñu yàkkamti weer wi dikk, ndax xam na ni seen waa ji nga xam ne kenn mënu caa jot ma ngi ca boroomam. Waaye saa yu weeru koor teroom wàcc ñoom ba weer wi jeex mu door a dellu. Ba tey jii Sëñ Tuubaa noonu rek la, dara soppiku ci. Kon kay ñun jullit, ñun suñu xéewalay waaj a dikk. Ba ma sa wax Cheikh Ibrahima Fall mu ne ci la samay sañ-sañ di yokkoo, kooku dana ko muslu, kooku dana ko muslu. Ki nga xam ne ci lay sañ-sañam di yokkoo, ci la doxam di gaawee, ci lay yokkuy maqaama ak i may ak i ngëneel ca boromam. Kon ku Yàlla safut, Yàlla ñoru ko, bëggut Yàlla, waru ko rek, mooy dégg ne weeru koor a ngi waaj a dikk te du dégg. Loolu moom amul sikki sakk. Mbokk yi, dañuy tënk rek weeru koor. Mbokk yi, nañ xam ni doonut weer woo xamante ne bii bu ñëwee dañu yàqal dara ci liñ daan def. Déedéet, lépp loo daan def tam dagan danga cay nekk, ndax al abdu qawiyun xayrun min Abdu dayifun. Jaam bi nga xam ne dafa woor ba noppi teewut ma ngay góorgóorlu, laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunnu naasa annaka mun xamu day ñëw ci koor. Woor ba noppi teewut la nga daan def nga di ko def, dem tool wala nga liggéey yi, kooku moo gënal Yàlla fuuf ki woor ne laaj ci laajcaala, soo ko waxee mu ne damaa woor, boole koog serete ya, boole koog naqar deret ga, boole koog tàngoor wa. Déedéet, da ngay muñ di nëbbu nag loolu nga yëg ci la koor gi doxe sa digg sa borom, ndax nee na maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon jërut nga koy wan kenn ndax moom mënu laa fay. Waaw, jërut nga koy wan kenn ndax moom mënu laa fay, wan ko sa borom rek yow. Waaye loo ko gën a nëbb rek mu gën a am tawfiq. Kon li ma bëgg a foofu rek mooy couleur nañu, ñàkk nañu, sàng nañu, Ngëneeli koor ba nga xamante ni bii ku defut ndànk te góorgóorlu te bu yëgsee nga def na ko gaañu baax ñi daa defee, mooy daa nekk summiku ci lépp ne ci sa borom, ndax diyaafa la, diyaafa koor diyaafa la. Diftul karima wa ata balil xiraa wa bi manazila ata mal xuraa. Boo déggee Sëñ Tuubaa ne dama gane ji Yàlla, mu teyal ngan ga. Weeru koor jaam bi daf ci gën a Yàlla. Loolu mooy lan? Xam nga julli munaajaat la. Yàlla dafay ne nga ne fi ngeen di déeyow. Aj Màkka Yàlla daa woote nga wuy ji ko, labbayka allahumma laka labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wa shukr laka wa innal hamda wa shukr laka wa nihmata la sharika laka labbayk. Azaka xaq Yàlla la, nga jox ko ko. Waaye koor nag da ngay jóge ci melo wi nga nekkoon dem ci melo sa borom, ndax nit moom lim baaxoo mooy lekk ak naan. Suñ borom lim baaxoo mooy ñàkk lekk ñàkk naan, ndax soxlawu ko. Samat la, dana kekk amul biir. Xam nga samat dina firi ñépp jublu, dana firi kilifa, dana firi itam te amul biir. Kekk jooju ngay def lekkoo naanoo, da ngaa gane suñ borom ci aw meloom. Loolu mooy diyaafa. Moo tax mu ne kenn moomu ko, maa ko moom. Ndax fi ne kii diyaaleeg Yàlla, loolu malaayka mën na koo jël jox ko. Waaw, ki wuy ji Yàlla, malaaka mën na koo seede. Waaye ki nga xam ne daa tabbi bàyyi jëmmam tabbi ci jëmmi Yàlla, Yàlla moom ku dul Yàlla xamut, xamu ko. Yàlla képp xam boppam. Moo tax koor diggante jaam bi woor ak suñu borom dara mënu faa dox, malaayika mënu faa interpréter dara, mëtu fa seede dara, kenn mëtu fa seede, Yàlla rek fa mat seede. Moo tax taqwal ilaahi bi nga xamante ni bi Yàlla képp moo mën a sisali ci xolub jaam, moo tax bi mu ko bëggee jàng loola war a mu jaare ko ci koor, ndax mook Yàlla kenn dafaa doxutul. Ki xam loolu nag moom bu xasee woor, moom bu xasee woor moom dina xam ne moom kër Yàlla la ne. Waaw, ki woor tey diftul karima kër Yàlla la nekk. Kenn ku ne nag yaay xool tey jii boo seetoon président wala nga seeti gan goo fonk wala sa kër sëriñ na nga fay nekke. Waaw, ku seeti woon tey jii sa kër sëriñ dem toog ca biir saalam mu toog jàkkaarloog yow, da nga lem say tànk, da nga lem say loxo, da nga lem say nopp, sa làmmiñ wi booy bëgg wax di nga ko xalaat. Ah, dégg nga ma. Waaye teggi ni sëriñ li muy jàngale, teggi di xadaratu ilaahi rek lay jàngale. Sëriñ li muy jëriñ mooy yar la ba nga xam ne boo teewoon ak Yàlla tey ca këram doo fa def lu muy sib. Loolu mooy wasila. Wasila mooy ki nga xam ne bu noppee ci yow ni nga dëkkee ak moom nga mën ne dëkkee ak sa borom. Moo tax Sëñ Tuubaa nga dégg ñu ko daa wax ne bul wax yaa rabbi, dee ma wax yaa jaari, ndax dem na ba Yàlla xam ne kii moom ëttam bii du fi def lu muy sikk. Mu ne ko nag kaay nu dëkk far. Soxna jaariyatullaahi ku ne xam ne ne Mariama Buso la tuddoon, waaye jaariyatullaahi gi mooy mel na noo xam ne ëttub Yàlla du fa def mukk lu ñuy sikk. Ñu ne ko kaay dëkk ak man. Wallahi bokk yi, koor bu dikkee képp ko woore ni nga bëggee, bët bu set nga dëkk Yàlla sa borom. Te it la ca yéeme mooy saa yoo xamante ne bii dëkk nga ak moom ba far ko tàmm, balaa weer wee jeex mu far dëkkoo la. Waaw, ne leen wóor ne Bàmbay waane kum sopp soppi ko. La suñu saa ko xam Yàlla it kum soppi kum sopp dëkkoo la. Su ko defee kon ñu jàll ci ñaareeli xaaj bi. Dañoo bëgg na leeral rek yi nga xamante ne bii ku ko wattuwut mu doon kiiraay ci digg koor. Koor kon mooy lan? Lu yomb bokk yi. Koor mooy sa juróom-ñaari cër doo ci def dara lu naqari sa borom subhaanahu wa taala. Gannaaw ba nga bàyyee lekk ak naan, nga bàyyi lépp lu xaraam ak lépp lu suñu borom sit. Fi nga xamante ni bii fi la jant bi, fi la ñuy salaatu ba fi nga xamante ni fi la ñuy la timis. Lii mooy koor. Ñaareel ba it mooy lépp lu suñu borom gërëm, rawatina nag njàngum alquran. Ndax ku ne xam na ne Jibril alayhi salaam weeru koor daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina farak moom alquran. Moo tax li dal sëñ Tuubaa njaareem moo dal yonent bi ca Makkatal Mukarram. Saxaabatu kiraam yi dëkk nag moom ñoo seede ne nam daan moom de ku ne xam na ne ku tabe la woon, ndax liman juudu ax jalal wabla mun sabba. Sëñ Tuubaa nee na tabeek yonent bi gàcceel na duusi géej, gàcceel na waame wu sot wu dot. Waaye nag la muy tabe tabe tabe, saa yu koor masaa dikk tab ga yokku, saa yu koor masaa yegsi tab ga yokku. Li ko waral mooy guddi gu ne Seydina Jibril ñëw nafar ak moom alquran. Waaw, bu génne nag xam ne xaritam ba Soppeem ba ka Yàlla la yónni ci moom, moom moo fanaan, ñépp gis kanam nga ci gile. Sëñ Tuubaa it naka noonu, saafonte bi mu daa saafonte ak boroom subhaanahu wa taala, mu ne ko rëkk, mu ne ko rëkk, duñ tàqali ko senn saa. Moo waral bu koor ma saa yegg si, kenn ku ne xam na ni dana yéeme lool. Su ko defee kon koor mu ngoog, yéene rek, ku ne xam na ne yéene ak bàyyi lekk ak naan, yéene bàyyi lekk ak naan fajar ba timis, waaw, bàyyi wax ju bon, bàyyi lépp lu xaraam, almubaasara ak yu ni mel, yooyu ku ko bàyyi mbokk yi tënk sa juróom-ñaari cër, woor nga. Ok, léegi nag Sëñ Tuubaa wax la fii faaba texee na lazina xaafasu ala siyaam, képp koo xamante ne bii teet na, wattu na koor ci nii ma ko waxee nag, du nii ko Sénégal bi defee, déedéet, nii ma ko waxee la Sëñ Tuubaa ne ko wattoo noonu. Shahrun, te mooy weer woowu nga xam ne bii ci moom ughliqa baabul liyaam, ci la ñuy tëjee bunti safara, ubbi bunti àjjana, jéngi iblis. Nee na ku ko wattu weer woowu niñ ko waxee, yaraw na afdalal futuur fil xubuur. Nee na li ngay ndogoo fii li muy neex neex, am na ndogalu ko dàq ca bàmmeel di la xaar. Moo tax lii ñuy tuddee ndogu, waxoon naa ko ca kaw, danaa ko waxaat, am na solo, waaye déedéet, loolu du koor. Ndogu dëgg man ca bàmmeel di la xaar, waaye ki ko bëgg nag du ndogu yi dox diggam ak boroomam. Waaw, laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah, seen soxna yi ak seen alal yi bu mu leen fàttale tudd Yàlla. Ma waxaat ne ma itam sunu ndogu yii yu bakkane yii ak série télé yii ak yu ni mel yii bu mu nu fàttaloo dëgg-dëgg lay koor. Képp koo xam ne fàttaloo ko dëgg-dëgg lay koor, sa ndogu nag ma ngi ca bàmmeel ji la xaar. Waaye mu fa di wa fil qiyaamati minal mughnil kabir, lu gën a kawe la ca bàmmeele ma ngay di la xaar yawmal qiyaamati akbar. Kon koor yetti ndogu la, ndogul saayir lii loolu bàmmeel ko gën, waaye ndogul bàmmeel it loolu yawmal qiyaama ko gën. Waaye ku bëgg loolu nag da ngay woor niñ Yàlla bëgg nga woore. Naka la Yàlla bëgg ñu woore? Sëñ Tuubaa nee na shukrul ilaahi bil fuwaadi wal jasad yuslihu ma min umuri saxsil fasud. Lépp loo xamante ni bii jaam bi da ko am ci ay manki manki, xam nga sunu jaamu Yàlla yii nga gis day ami manki, am ay rëcc rëcc, du sell léeg-léeg. Bu dee julli rukkoo ya mën naa manki, wala sujjóot ya manki te doo ko xam. Bu dee koor la faaw mu am ay manki manki. Yooyu nag képp koo xamante ni bi yaa ngi sant sa borom ci sa xol ak sa yaram, daf koy fat. Lu yàqu woon ci dundug doomu aadama bi rek da koy defar. Waaw, lu yàqu woon ci dundug doomu aadama bi rek da koy defar. Waaw, shukrul ilaahi bil fuwaadi wal jasad nag mooy weeru koor wi, yow sa koor gi dëgg, sa xol bi na nga ko def ci sa borom, delloo ko ci, sante ko Yàlla, wan ko ne kat alhamdulillahi ala ni'matil iman, alhamdulillahi ala ni'matil islam, alhamdulillahi ala ni'matil ihsan. Waaw, yaa xayra dayfin xataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarkiban bila adadi. Waaw, boo gisee Sëñ Tuubaa di taalif yaa xayra dayfin ngir sant la. Waaw, wal jasad ak sa yaram itam nga di ko wooral, di ko xiifal ndax li ko Yàlla digle, waaye jublu ci sant ko, xamal ko ne kat 11 weer ngi yoo xam ne def loo woorloo woo ma, nee nga ma lekkal la soob, naanal la soob, kon nag weer wi Yàlla na ma bañ a lekk bañ a naan ngi sant la ko. Loolu mooy shukrul ilaahi bil fuwaadi wal jasad. Sa xol nga delluwaat ko ci Yàlla ba doo ba mu jeex tàkk. Sa yaram wi itam sa koor gi nga yéene ko sant Yàlla. Nee na lii de ku ko def, lu yàqu woon sa dund dana defaru ci koor gi. Ndeysaan, xam nga loolu doy na waar. Waaye mu ca koor de na ngeen xam ne hibaatu zil arsh zil azimil akrami munqaadatun li mubtaqil mukarrami takarrumi. Nee na may Yàlla, waaw, hibaatu zil arshil azimil akrami munqaadatun, day womatu, lil mubtaqil takarrumi. Képp koo xamante ni bii yaa ngi sàkku yiwu Yàlla, xaaral weeru koor rek, yiw yi dañuy womatu. Lin xaadil ujur wal masaalih bi tay wal jëzb waaye nii saale.
Waaw, yiwu Yàlla day womatu ci jamono léeg-léeg, di womatu ci espace. Yàlla suñu borom moom jamono yépp, waaye léeg-léeg mu gënal jamono ci jamono, su boobaa nag yiwam da cay womatu. Léeg-léeg mu gënal temps ci temps, su boobaa yiwam da cay womatu. Léeg-léeg mu gënal espace ci espace, bu boobaa yiwam da cay womatu. Léeg-léeg mu gënal jëmm ci jëmm, su boobaa yiwam da cay womatu. Weer wii nag da koo gënal ci weer yi, aw yiwam da cay womatu. Guddi ga ca nekk da koo gënal ci guddi ay aw yiwam di ca womatu. Waaw kay, téere bi ci wàcc da koo gënal ci téere yi, aw yiwam di ca womatu. Moo tax saa yu koor ñëwee, bu la neexee nga ne waamewu ngëneel Yàlla sóob na. Waaw, waamewu ngëneel Yàlla sóob na. Waaw, waamewu ngëneel Yàlla sóob na. Rabiha man yetlul kitaaba zal qiyaam. Nga ne ko nag léegi man kon sëñ bi ngir taatan nu may taatane? Ginnaaw waame woowu sóob na, te man ngërëmal Yàlla rek laa bëgg, man ay ngëneelam rek laa bëgg, ay mayam rek laa bëgg, faydoom rek laa bëgg, ay leeram rek laa bëgg, ay mbóotam rek laa bëgg, ay sekkaram rek laa bëgg, nu may taatane nag? Mun laa rabiha dana tanawu de man képp koo xam ne yetlul kitaaba dal qiyaam, ma nga cay jàng alquran. Waaye bu ne la yetlul kitaaba nag, daa am koo xamante ne bii faqra ma tayassara min alquran, haafizul quran ki wàcc moom kaamil bi la war di jàng. Waaye ki wàccul waaye am na lu mën a ko su néew del nab nabi, kooku sax nee na ñaari fay lay am. Waaw, ki nga xam ne mokkul waaye ma nga ijjëntu ci alxuraan, ñaari fay lay am. Waaye ki mënul loolu nay déglu, waaye ki mënul loolu itam nay jox ahlul quran. Xam nga ne weer la woo xam ne tabe da cee baax. Léegi bu fekkee am nga daara yoo xam ne xëy na seen ndogu matul, may leen ndogu. Soo amee sëriñ daara boo xam ne xëy na njàng ma tax na mënta liggéey, jox ko ndogu. Su boobaa da ngay bokk ci ahlul quran, ndax kun aaliman mooy haafis bi ki wàcc, aw mutaalliman mooy kii nab nabi, aw mustamian mooy kiy déglu, aw muhibban wala ki bëgg. Fala takun xaamisoo fa tax li ko li ñuy bañ rek mooy nga nekk leen juróomeel, te mooy ki nga xam ne soxlawut, xoolut, laalut, gisut. Kon rabiha dana tonowu de, dana taatan de man yetlool kitaaba zal qiyaam, waaye tam muy taxawee naafila ya. Ok, naafila yi ñu ci digle, lu mel ni téere Sëñ Suhaybu bi, li ñuy wax taraaweex, lu mel ni xëy na boo ko mun tam naafila goo ca goo man, waaye guddi gune rek nga taxaw julli sa borom ay rakka. Sellal gi rek ak yéene ji moo ci am solo, waaye bari gi amu ci solo. Nee na ki def lii de yi bihi ci moom weeru koor, wa yuhyi ramadaana bisiyaam, waaye nag su bëccëg yaa nag mu dundal weeru koor ci woor nag, maanaam kon da ngay woor bëccëg ya, guddi ya ngay naafila sa kam lay kattan, alxuraan nga jàng ca sa kam lay kattan. Sëñ Tuubaa nee na ku def lii de faw nga tonowu, waaw, faw nga bénéfice. Mu mel ni da nga ne ko lu may bénéfice oo, mu ne la gën a kawe. Waaw, dit waa kon xam ne ridwaanullahi akbar, ridal ilaahi. Waaw, loo cay lu may tonoo, mu ne la ridal ilaahi, ngërëmul Yàlla. Waaw, ngërëmul Yàlla loolu nga xamante ni bii isil muridu laa yaduru abada ghayra rahman. Waaw, na ngeen xam ne murid day saa yu siqeeb tànk te ngërëmul Yàlla taxu koo jóg rek perte na. Waaw, moomu dara, dara moomu ko, bëggu dara, dara dara bëggu ko, ngërëmul Yàlla képp la war di sàkku, ndax soo ko amee am nga lépp. Lii kun bii kun sarmadan wajal masiriya saa jaw fal fara wara misal maarin. Jaw fal fara mooy ngërëmul Yàlla. Waaw, jaw fal fara mooy ngërëmul Yàlla, mooy rab woo xamante ne bii boo ko rëbbee ba fetal ko, lépp loo soxla boo demee ca biir bu fekk ko ca. Waaw, waaw, lépp loo soxla boo demee ca biir fekk ko ca, mooy jaw fal fara. Waaw, mag ñi daal nañ ko firee jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax ngërëmul Yàlla képp la yoroon nag. Waaw, waxoon na lu leer. Waaw, kanzi kitaabu wal hadiis wal adab laa jamtu fiddatin wala jamtu dahab. Waaw, sëriñ bi moom dencutoon lu dul alquran ak ngërëmul Yàlla ak hadiis. Waaw, xasaa'inu rabbi futtihat li wa zahzahat li ghayri asa dunya wa uxra barsaq, mooy ngëneel Yàlla ya, manga si ni ngëneel Yàlla ya ak manga si ni barke Yàlla ya ak manga si ni ngërëmul Yàlla ya, loolu lañ ko ubbil. Waaw, salimtu min ahli turan maati jàlli rabbi wa babulaay lam yakun murtaja, buntu bi Yàlla itam du tëju ci man mukk, man Sëñ Tuubaa, buntu booba buntu ngërëmul Yàlla la. Kon ridal ilaahi moo tax wax naa ko léegi, képp ku ko bëgg a jege wala nga bëgg ca lam yor, boo ko dàkkee weeru koor da nga fekk mu jege la lool. Waaw, ridal ilaahi nee na ngërëmul Yàlla nga cay amee di an zawit tilaawa, ñeel ñi nga xamante ni bii ñooy jàng alxuraan, lahum dana leen ommatal njàng moomee ak ngërëm loolee, al ajra yoole Yàlla yépp, wal xalaaw ak neexit wa. Alxalaawatu, xam nga lu sun borom digle rek am na neexit. Fi ne julli am na neexit, Waaw, gaa ñiy julli guddi déedéet sawaruñ de, dañoo julli ba leer gu màgg fekk ci seen xol. Léegi dañoo am neexiti julli ba nga xam ne bu ko Yàlla annulé woon it ñu ne ko dimbaliñ ci ndax sàmm nañ ko. Woor am na neexit, waaye bépp jaamu Yàlla booy tàmbali nag saqiilun day diis, waaye saa yoo ca saxee te Yàlla rek tax, su yàggee ñu omatale neexit wax. Am na koo xam ne fi ne jàngal Alxuraan ne ko dàqal lut moom daa xasa mos neexit wax. Am na koo xam ne jàng xasida ko dàqal lut moom daa mos neexit wax. Am na koo xam ne jullee ko dàqal lut moom daa mos neexit wax. La góor Yàlla nga waxoon rek, bañ a mooy Yàlla te dem safara moo ma gënal ja mooy ko te dem àjjana. Waaw, daa mos neexitu sàmm ak neexitu ñàkk mooy Yàlla. Yaa kay gis nga ko, kon dalay omatal ba omatalam neexit wax. Waaw, moo tax di nga gis léeg-léeg koor jàll, nga gis waa joo xam ne ca lay far jaare am neexitu koor ba mujj gi altine ju ne mu woor, wala weer wu ne mu woor ci ñetti fan ni ko imaam Malik daan defee, wala boog bis yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci Masaalikul Jinaan te ku ko woor mel na ni woor nga àdduna sa dund gépp, mu di ko faral di woor, fekk daa xasa mos neexitu dëgg-dëgg lay koor. Waaw, loolu nag ku bëgg da ngay woor ne Yàlla bëggee. Sëriñ Tuubaa teg ci ne man qara alqur'aana bi ta'addub bi, képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran bi ta'addub, waaye nag ak it ànd ak teggin yaa. Fan yi gis naa benn vidéo boo xam ne Yàlla dafa dogal ka cay jàng dafa mel ni dafa daaj alxuraan ji, waaye daaj ko daajeenu mel ni ku jàng xasida, loolu dañ koo sib. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, alxuraan boo koy jàng da ngay góoral sa baat, waaye bu ko jigéenal mu nooy, waaye itam bu ko wayantu déedéet, da ngay jàng noonu rek dem. Dañoo sib nga di ko wayantu wala boog nga di ko ngay jigéenal, déedéet, yooyu yëpp bëgguñ ko ci. Jàng rek comme góor guy jàng dem. Waaw, bu mu kawe ba ëpp, bu mu sooy ba ëpp. Waaw, su ko defee na diggu doomu rek nga dem. Waaw, loolu ci temps bi la bokk. Sol laab, toog fu laab, bank say tànk, jubli xibla, seetantal maanaa yi, xeeñ lu neex, yooyu yëpp ci teggi ni jàng alxuraan la bokk. Ak di teewlu sa borom subhaanahu wa taala, yëg ne yaa ngi wax wax ju gën a màgg ci kaw suuf. Waaye jàng tuuti dal di wëlbati ko wax ak kee, jàngaat tuuti wëlbati ko wax ak kee, ñàkkee teggin alxuraan la. Waaw, ñàkkee teggin alxuraan la, nañ ko bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jàng bi taadub ci teggin, azamahu dana ko musal, munziluhu ka ko wàcce woon te mooy alxuraan, innaa nahnu nazzalnaa dikra wa innaa lahu lahaafizuun. Ginnaaw moo ko wàcce te di ko musal, dana ko musal min wadabi, ci bépp gàcce ak bépp musiba ak lépp lu muy bañ, sun borom dana ko ci musal. Loolu mooy lan? Innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Yàlla sun borom kat nee na maa ko wàcce te maa koy aar. Dënn bi mu ko def nag faaw mooy aarale ki ko yor. Masalan tey boo deman ca bitig ba rek jënd sa butéelu boisson, Yàlla dogal boo awee ci yoon da nga koy téye ba mu dëgër, waaye téye butéel bi taxut nga téye ko, bëgg a téye butéel bi taxut nga téye ko, li ci biir nga soxla. Waaye boo demee ca kër ga ba sotti ko ba naan ko, daanaka da ngay sànni xott wa rek, kon la ca biir butéel ba nga soxla. Fi ne Yàlla boo gisee alxuraan di yéeme mooy ki ko mokkal faw Yàlla aar jëmm ji, ndax li ci biiram la bëgg a aar. Koo xam ne yaa ngi koy jàng ak teggin itam day aar alxuraan jooju ba aaral la yow. Waaw. Diyaafatul xaari i fi daarayni tunjiihi fiihima min alxaarayni. Ndeysaan. Waaw, diyaafatul xaari fi daarayni, nganale. Waaw, wax naa ko léegi. Waaw, ku gane ji Yàlla dana lay ganale. Waaw, ganale ki nga xamante ni bii day jàng alxuraan ci àdduna ak àllaaxira, dana ko musal ci lépp loo xamante ne bii minal xaarayni, ci texee di, xëy ci texee di yépp. Dana ko musal itam ci tàngooru safara, dana ko musal ci lépp loo xamante ne bii gërëmu ko ci àdduna ak ci àllaaxira nag. Waaw, ndax fii ci àdduna xam nga ne lu mel ni mbañeel rek ak soxor ay safara la yoo xamante ne bii ci xolub jaam lay tàkk. Yàlla ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla ci Yàlla musal. Kon yaari tàngoor yi wala yaari musiba yi wala yaari alkande yépp, diyaafatul xaari fii daarayni tunjihi fiihimaa minal xaarayni, dana ko musal ci lépp loo xamante ne bii suñ borom dogal na ak texee ji la gu ne ci moom. Kon nag amaanu man yatlul kitaaba bil jinaan, nee na wóolu gi nga xam ne kii jàng alxuraan dana ko wóolu ak demam àjjanam, yaquuduhu wa huwa yutayyibul janaan, da koy wommatal mujj gi dalu xel. Waaw, képp koo xam ne ci weeru koor yaa ngi nafar alxuraan, yow yaay demal yëg sa bopp, ndax bul fàtte ne lépp loo xamante ne bii Def nañ ko ci bàkkaar, loola mooy soppiku kiiraay dox suñu digg ak Yàlla ba nga xam ne seen dara du leer. Doo xam sa pexe, doo xam sa mbaax, doo xam sa yiw, doo xam dëgg-dëgg sax nga doon ëllëg, doo xam fa nga jëm. Waaye saa yu sa bàkkaar yi lakkee ba set wecc, nga jàkkaarloog sa borom, sa xol bi day laab rek jàkkaarloog lawhul mahfuus, nga mën caa jàng sa texe, man caa jàng sa yiw, man caa jàng sa këruk aljana, man caa jàng sa lu bari. Da ngay dem ba xam te dara daqut xam yaay kan nag. Loolu nga xamante ni da ngay dem ba xam sa bopp nag, mooy mujj def ak teyal sa xel ak sa, mooy mujj teyal sa xol ba nga xamante ni bi yow aqbil wala taxaf innaka minal aminina dalay gane. Waaw, waaw, aqbil wala taxaf innaka minal aminina, ala inna waliya laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Waaw, sun borom ñi nga xamante ne bii moom méngoo seen mbir, ñooñu moom tiit ak ragal lay jëkk a raxas seen xol. Mënuñoo tiit, mënuñoo jàq. Li ko waral mooy dañoo xam seen bopp, xam fañ jëm, xamit la leen Yàlla dencal. Loolu nag li koy maye mooy jàng alxuraan. Waaw, jàng alxuraan. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, xam ne lépp lu ñuy dundale bëccëgu weeru koor, comme ni ma ko waxee woon, wala guddi ga, dara gënu ca jàng alxuraan. Waaw, nafar alxuraan dara gënu ko ca. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Buñ ca góorgóorloo rek dina baax. Sëñ Tuubaa jeexale ko ne naful kitaabu laa yufaariqul jasad wal qalbu wa huwa muslihu ma lima wa huwa muslihun lima fasud. Nee na naful kitaabu laa yufaariqul jasad. Gis nga njariñ li nga xam ne alxuraan dana koy def ci ab jaam, nee na du taqale ko jëmm ji mukk ci àddina. Waaw, ndax fi ne al unsu lu mel ni wéttali ko Yàlla rek, alxuraan da koy def ci nit, wéttali ko Yàlla, dem ba Yàlla képp ay doon sa wéttal. Wa kun nasiri anisi inama dafano jismi fasirtu wahidan sama Yàllaaw. Gis nga ko. Waaw, nit ñi lu ñu la wéttali wéttali moom, danañ la sang ba nga jekk, ñu sàng la ba nga jekk, ñu suul la ni wëriñ. Waaw, boo bëggee doo wét mukk nag, fii ci àdduna ngay tàmbali ko wéttali Yàlla, mooy la ñuy wax al unsu, maqaama la di moo xam ne dañ koy jot. Ki am unsu nag moo taxoon Sëñ Tuubaa di ñaan ca Sindiidi naa ko na nga doon sama wéttal yow képp, ani fii jamono bi ñuy sangaka sangaka rob, yow daal laay wéttali ko, na nga doon sama wéttal, ndax ñoom xam naa ne yàgg yàgg danañ dem. Waaw, lañ koy sopp sopp dañoo dem bàyyi fa jëmm ja. Kon jëmm ja su wéetee, yow suñu borom na nga ko wéttali. Waaw, laa taxtabir xaab maa la set bi xaadiratin wala tuxayib rajaaha fii ka Yàlla, bul tas mukk yaakaar ji. Yooyu yëpp muy ñaan nga xam ne gan Sindiidi li ci jëkk àddina la, li ci digg bi barsàq la, la ca dëgg yomal xiyam la. Waaye boo demee ca digg ba nag, fa muy kiyee barsàq, fa muy ñaanee ca barsàq, soo ca demee al unsu képp moo mën a dimbali jaam ba foofa. Waaw, al uns moo mën a dimbali jaam ba foofa. Waaw, na sëñ Basiiru Touré defoon rek, ndeysaan, yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Waaw, ba ko yaari malaaka dikkale di ko laaj kan mooy sa borom, mu ne leen ndax beneen borom daa am bu dul sun borom subhaanahu wa taala, ñooña daw ba tax sëñ Tuubaa ree ca reem ju siiw jooja. Loola la koy maye dëgg, kooka doon toon malaaka, doon toon jinne, taalibe sëñ Tuubaa rek la woon. Sëñ Tuubaa ma ko mayen loolu jógu fi tey. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy wétali ko Yàlla ak doyloo ko ak àgg ci moom, mu tafal la léppi ngërëmam. Loolu day sar ci ruux ba ñëw ci xolob jaam bi, ma ñëw ci jëmm. Waaw, ruux da ca am wàll, sa xol am ca wàll, sa jëmm am ca wàll. Njariñ yooyu nag saa yokk su borom tappalee ak garaat yooyu du tàqale ko sa jëmm. Fi mu ne xam nga ne boo demee ci yenn téere yi lim nañ rek ay nangami doomu aadama yoo xamante ne bii suuf du lekk seen yaram. Loolu daa doon ngëneel loo xam ne daa sar ba ca yaram ba. Ku ne xam na ne yonante yi ñu ngi duy seen bàmmeel, loola daa sar ba ci yaram bi. Sëñ Tuubaa gis nga mu ñaan ci Muxaddamatul Xidma di wax ne mi man ajsaaduhum laa tublaa, boole ma ci ñi nga xam ne seen yaram suuf du ko rappal. Kon ma ngay dund bu baax a baax a baax ci jëmm ak ci rox. Loolu nag njariñul alxuraan dana koy def. Waaw, njariñul alxuraan dana koy def. Du tàqale ko sa jëmm, du tàqale ko ak sa xol, waaye tam day defar lépp loo xam ne dafa manqué woon wala dafa yàqoon ci dund gi. Kon yàlla na Yàlla defal nu lépp lum digee ci ngëneel ci koor. Yàlla na Yàlla musal ñu ci lépp lum tere ci koor. Yàlla na Yàlla fekkaloo ñu koor yu baree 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 bare, te gu ñëw rek gën a fawqa ga ko jiitu, waaye goom itam ga ca topp gën koo fawqa. Biiru ma ci sëñ bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.